Ngeen jëf mbokk ak xaritu internet yu ñuy seetaan ci Albourakh Events TV, Dakar Live, Medina TV ak Sans Limites. Mbokk yi, bëgg nañu bu baax tey seet si suñu soppe Prince Mbacké mu Serigne Abdou Karim Mbacké. Moom la ñu seet si, moom nag xaritu presse bi la. Donc bu ñu ko seetsee, duñ ne guléet wala lu tax ñu ñëw fi. On est là pour vous informer mais aussi pour divertir, waxtaan ak koo xam ni kilifa la ci li muy yëngatu, ndax wax dëgg Yàlla am na lu muy dimbale ñu bëree bëri ci réew mi, muy Prince Mbacké mi nga xam ni àdduna ñoo ko sopp, réew mi yëpp bëgg ko, ndax ni muy taxawee nekk ci tànku waajuram bu baax boobu di Serigne Abdou Karim Mbacké. Tey jii ñu seet si ko ngir seq ak moom waxtaan. Ñu ngi koy tuub bu baax nag, balay sax yaa ngi ci xasaay di ku ne xam ne tey la bés bi, yitte yi day xaw a bëri loolu, taalibe di la seet si. Donc ñu ngi lay nuyu di la wax que ni presse bi par ma voix ñëpp bëgg nañ tey ñëw seet si la wala seq ak yow waxtaan. Ñu bàyyi la nga nuyu palais.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew, di jiital ci nuyu bi sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Doon lu ñuy nuyu suñu sëriñu sëriñ, sëriñ Abo Baraka moom sëñ Fallou, di xalifa sëñ Fallou, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaye noonu lu ñu nuyoo it suñu sëriñu sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbàkke Fallilu, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi te wér, ba lim naal ci yoonu maamam bi, ci yoonu murit, suñu borom may ko kàttan ak gudd fan ba mu àggale ko ak sagoom, ànd ko mbokki taalibe ak ay kilifaam ci barke Cheikh Mamadou Fadal. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa presse bi ngeen fi fekk yëpp, yéen nga xamante ni yéen a bàyyi seen yitte ñëw fi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal jàmm. Waaw. Est-ce que waaw, sëñ Galas de, xam naa daanaka kooku moom day koo xam ne sama mag la, sama xarit la. Waaw, mu sori ci man loolu nag, wax dëgg fa Yàlla. Dem moom gi wéet wéet jàpp nañu. Waaw, jàpp nañu. Mënuma wax ci moom lu bari ndax maa wéetal daal. Waaw, wéetal na ma, waaye nag waaw, daa am lu bari lu ñu sekk, bari lu ñu sekk, te it dafa nekkoon koo xam ne mën naa ne ba ma juddoo ba léegi, Kazu Rajab bii paase ak màggalu tey lay door a màggal te gisuma ko ba ma juddoo ba léegi. Waaw, mu féete woon ma fu sori nag. Waaw.
Yan kàddu ngeen mujj a weccoo yéen ñaar?
Soxna si, loolu mën naa ni sëñ bi dama yendoog moom dimanche, altine ci guddi ñu woo ma, waaw, wax ne wax ma li xew daal. Waaw, waaye wax nañu yoo xam ne du lu mu mën a wax.
Ñu koy tuub bu baax balay sax. Waaw, ku sori woon la ci yow, sa mag la waaye sa waajur la. Am na lu mu def ci yow lu bari loo xam ni tey jii bu demee ba nga jooy jooy xool ba mu génn ci say rongañ, ñu ngi koy tuub bu baax, di ko tuubal tamit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Waaw, bariwul sax lu ñuy sàkkoo loolu, waaye xam ni nga toll ci moom sax moo waral laaj bu njëkk bi ñu laaj la loolu. Ñu ngi koy tuubaat bu baax nag balay sax. Waaw, ñu ngi koy tuub bu baax. Màggalu ren gi nag, noo ko yëgee ak noo ko dundee ren? Nag yi bari na, xar yi bari na, bernde yi bari na. Màggal gi li ci sëñ Touba wax amul tànk ginnaaw balay sax, loolu nan nga ñu koy mën a gën a faram-fàccee? Ndax at bu jot boo ci defee million, beneen at ba nga def ci lu ëpp 2 wala 3 million. Sëñ Touba lan la def ci màggal gi ba mel noonu balay sax?
Loolu day mën naa ne benn côté day diis ñu mën cee wax, ndax sunu sëñ Saliou Mbacke, sunu maam ju baax ja, dégg naa mu ne nit boo bëggee xam martabaam ak yokkuwaayam, même boo leen bokkee ndey ak baay, mu fonk màggal te fonk ko, da nga koy gis. Waaw, ndax yokkute sëñ bi da nga koy defal 10 mu fay la 100, parce que màggal nag moo tax màggal gi sëñ Tuubaa li ñuy wax amul tànk ginnaaw, loolu dëgg la, amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek, te day gën a yokk. Waaw, du mos a wàññeeku mukk, te màggal gu jàll bii ñëw koy dàq. Waaw, ndax lu mu liggéeyal suñu borom ba mu fay ko ko la. Nee nañ àjjana amul bés, amul weer, amul dara, waaye bés bu 18 safar ñëwee ñu xam ni yëg ko. Kon loolu lu mu liggéeyal suñu borom la ba mu nangul ko ko. Waaw, moo tax daal luñ ci def rek xeeb nañ ko.
Waaw, lu mu bari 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 rek, Yàlla xam na ni xeeb nañ ko. Bu ñu sañoon dañuy def luñ munut, waaw, te dañ koy def it. Waaw, waaye daal màggal gi daal doon na loo xamante ni yokkute kese la, lu ci waaye def daal sëñ bi fay la ko. Waaw, moo tax ngay gis murid yi bu weer bi teroo dootuñu ànd ak seen sago, ndax jëmmi ji jax jëmmi ji waral màggal gi moo waral loolu. Moo tax premier safar ba 18 safar ni dëkk bi di mel, maanaam du lu ñu tey, du loo xam ne dañ koy tey, waaye liñ naan ndabu rëpp nuñ koy waxee sax, sa rabu ndëpp buñ ko laalee nga yëg ko. Waaw, looloo dal murid ci 18 safar. Waaw, bu Sëñ Tuubaa xewlee moom, waaw, ñëpp yëg ko, waaw.
Suñu mbokk taalibe yu jigéen, nan nga leen di waxee la ñuy màggale? Parce que ñu si bëri ñu ngi leen di critiquer, di leen wax que ni colko geeg or yi ñu takk sëñ bi diglewu ko, te moo for ci yenn béy ñu ne màggal bi berne la, xasaayit, alxuraan. Donc sol ko yi takk or, sol jeerñaar, sëriñ bi bañu ko ci màggal bi foog naa.
Waaw, sëñ bi li mu woote moom ñëpp xam nañ ko: jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi ak wérd bu waay mën, berne jaamu Yàlla yi fiy ñëw, ñu bokk santale ko ko Yàlla. Man nag day dama ndaw ci wax ci yooyu, ndax dama am ay kilifa loolu. Waaye nag ku màggal indi am na yoo xam ne moom doo ko def. Waaw, màggal liñ ci wax, da ngay ñëw joxe sa doole, joxe sa ñàkk, joxe la nga am. Waaye boo ñëwee ngir neneen, ñu jàppee ni noonu nga màggalee rek. Waaw.
Jamono ni mu tëddee, rey yu bëri lool, te yow ndaw nga waaye kilifa nga, te ndaw ñi dañu laa bëgg jox la bopp. Lan ngay yedd wala nga joxe ko ndigal ndaw ñi ñu ànd ak daal, ndax rey yu bëri na lool, ndax gis nañ suñu benn mbokk taalibe Aziz waajoon na pour ñëw màggal si.
Ndeysaan.
Këram jël bakkanam. Tey lan ngay wax dëkk bi ak ndaw ñi ñu mën a gën a bàyyi xel que ni bakkan lu foor?
Waaw, loolu moom xanaa kilifa yi def ci ñaan ak autorités yi nga xam ne mën nañ ci dara, ñu jël ci seen matuwaay. Maa ngi koy wax léegi ci interview bi ma doon def ci site bi fi jóge, waaye ñoom Source TV ak Makarima Akhlaq TV. Man ndegam xar bi nga xam ne Yàlla digle nañu rey ko, boo koy rey sax daa am looy yëg, am nooy def, rawatina nag doomu aadama bi nga xam ne Yàlla da ko bind fonk ko, nga war koo tër def ko yenn yi. Man yaakaar naa ni loolu moom nit ku koy def jàppee ma la doomu aadama daal. Waaw, ndax bakkan dafa foor. Waaw, dafa foor. Waaye nag dañuy ñaan kilifa yi nekk ci dëkk bi jël ci seen matuwaay te def ci ñaan, même bu lépp bu munta deñ, waaye mu am lu bëri lu mu fànk te dindi ko. Te comme it suñu autorités yi nga xamante ni xarañ nañ, dinañ ci def liggéey bu mucc ayib, am naa ci yaakaar.
Lan ngay ñaan ñu mën a yeewee? Ndax xam naa gan yi ñu ngi lay xaar te xéwal yi yaa ngi koy waaj a joxe. Tey yan kàddu ngay daaneel?
Waaw, xanaa di sant sëñ Touba, sant sëñ Fallou, di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne da ngeen di bàyyi seen yitte ñëw fi, ndax liñ naan mën ngaa luye baas, luye ay siis, waaye nit kenn mënu leen luye. Waaw, te nit ni nga mel rek noonu la nit ñi di dundee ak yow. Waaw, àdduna dafa nekk àdduna joo xam ne dafa soppeeku. Waaw, ñaanal ñëpp rek, ñi nga xamante ni màggal si nañ ak ñi ko bëggoon te ñëwuñu, ak ñi nga xam ne fekke woon nañ ko te fekke wuñ ko. Di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekke te ñu daje ci ngërëmal sëñ bi, am ci lu fawxa ba heure buñ ko jekkoo rek def loo xam ne mënuñu ko woon. Ñu ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Jërëjëf.
Gaay ñu ñaan. Jërëjëf Balla.
Merci.